Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa kay sëriñ bi, maa ngi lay ziar bu baax, ànd ak war ma ji ma la jox ak tamit ni ma la jàppee borom xam-xam ak kuy xeexal diine ak lislaam ak xam-xam. Fii moom wax dëgg Yàlla juum nga fi ci li nga wax ni Sonko kenn mënu koo jam ci diine, ba pare naataangoom yeneen yi nga jam leen ci diine, ndax diine du loo xamante nii dañ koy xamee ci nit ki rek mooy luy feeñ ci kaw. Naam sax ndax ku ma bi zawahir, waaye nag wax dëgg Yàlla de man de xam naa ci ñeneen ñu dul ñoom, ñeneen ñu dul moom ci politiciens yi, ñoo xamante ne bu ñu xëyee seen bureau la ñuy njëkk a def mooy jàng alxuraanul karim, lañ cay teg mooy waxtu julli wu jot ñu dem julli ko. Xam naa ci ñoo xamante ni sax dañuy naafila guddi. Kon nag sukkandiku ci loolu rek daan ni Sonko moom kenn mënu koo jëm ci diine, ca ñee mën nañ leen a jëm ci diine, loolu moom wax dëgg Yàlla njuumte mënu ko weesu, mënu ko weesu. Ni ki noonu it man damaa jàpp ni Sonko ak ñeneen ñi xëy na bu dee ci jikko ak ci éthique ak moral, kenn ku nekk am na foo indee foo am na foo ci fese, am na foo ci fese. Ca it Sénégal moom ku ne xam na ni constitution bi constitution la boo xam te ni laïque la, maanaam diine du fi atte mukk, diine du fi atte. Ca it constitution boobu nga xam te ni depuis l'indépendance moom la ñuy atte woo, nga xam te ni lu ëpp ci atte diine yi nanguwu ko. Benn exemple rek, peine de mort. Jàpp naa ni bépp politicien boo xam te ni dafa bëgg a jot ci réew mi, moom ci boppam xam na xel ni mënut a soppi constitution bi. Cey bu boobaa même bu fekkee Sonko moo jot ci réew mi, nu muy doxalee bu boobaa xam na ni constitution moom du changé. Lañ ca man mooy changé ci ay termes wala yenn, waaye jëmmi constitution in général rek ci fam fondé wu nga changé ko moom, loolu mënut a nekk. Lii sax tax na ñu baree bari ci nit yi diine yi nga xam te ne duggoon nañ ci politique, xam naa ci ñu bari ñoo xam bàyyi nañ politique, te loolu moo ko waral. Maanaam dem ba xam ni buñ ci duggoon mën naa yàq seen diine, tey buñ jotoon ci réew mi mën nañoo dem ba yàq seen diine. Loolu tax na ñu baree bari ñu may xamoon génn ci bàyyi ko. Kon la Yonent bi alayhi salaam waxoon ni daxuha fa innaha muntina, bàyyi leen ko dafa xeeñ. Yaakaar naa mooy jëm ci yor réewum Sénégal, jëm ci yor réewum Sénégal moom fi ne nii ci jamono jiñ toll nii ak situation yi ñu toll, jàpp naa ne ku koy wutali ngir bëgg a àtte Sénégal, bëgg a nekk président de la République du Sénégal, jàpp naa ni moom mën ngaa wéeru ci leneen lu dul diine, mën ngaa wéeru ci leneen lu dul diine. Ndax la tax mooy ku ne xam na ni comme ni ma ko waxee sànq, constitution bi moom du changé, kenn du dagg loxo sàcc, kenn du rey. Tribunal boo fi dem wax ni damaa bëgg a interdit sàngara wala damaa bëgg a interdit ak cagatu, ku fi toog ak ku mën a doon loolu du jàll moom. Loolu nag xëy na la'alla Allaha yuhdisu ba'da zalika amran, waaye Sonko ci boppam bëggoon naa mu wax tamit ci programme politique am, comme dafa wax ni candidat la boo xam te ni wala boog di koy faral la ñoo xam candidat la boo xam ci diine la jëm. Bëggoon daa buy wax ci solution yi mu bañ a wax rek ci HP économie, bañ a wax rek ci HP social wala yu mel noonu, te mu boole ci diine. Bu boobaa bu ca boole woon diine comme ni mu ko fësalee ci aw solinam xëy na wala ci jëmmam, bu ko fësalee woon noonu ci biir campagne am, xamal askan wépp ni bu toogee diine lay taxawee te ci diine lay atte, bu boobaa moom maanaam farda ay ne la ci képp ku xam te ni ab jurit nga ànd ak moom ci loolee. Waaye man jàpp naa ni maanaam Sonko, Idrissa Seck, Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, Senghor, ñoom ñépp mën nañoo gënante ci ay jikko, Waaye ci cosaanu politique moom ñoom ñëpp benn lañ ci, ndaxte gisaguma fenn fu mu waxee ni bu ma toogee dinaa àtte l'islam wala dinaa changer constitution bi def ko constitution musulmane. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Beneen bi it mooy duma tuumaal Sonko ni wahabiste la, wax dëgg Yàlla, ndax déggu moom mu wax ko. Li ma dégg mu wax ko rek mooy dafa wax ni fépp laa bokk, dafa wax ni fépp laa bokk, loolu la wax. Donte loolu moom wax la boo xam te ni aaje woona ak tadqiq. Waaye fi may waxee rek mooy ku ne kuy xool histoire Sénégal, kuy xool histoire Sénégal ci wàllu politique, gis nañ fi ñu ko jiitu woon ci politique bi ñoo xam te ni amoon nañ ay critères yu wér ci wàllu l'islam. Benn rek exemple rek ma jël ci imam Mbaye Niang. Imam Mbaye Niang xawma sax ci ban jamaa la bokk, waaye xam naa ni sibra salafiya mi ngi ci moom, sibra salafiya wala wahabiya xëy na mi ngi ci moom, comme niñ koy waxee ci temps biraat temps. Waaye bi mu posé candidat, wahabiste yi ñoo ko njëkk a xeex, ñoo njëkk a contre lam doon wax, ñoo njëkk a taxaw. Man ba ñuy sos partem bi, yaakaar naa booba bokk naa ci ñim njëkk a recevoir, bokk naa ci ñim njëkk a waxal tamit. Booba maa ngi Louga di jàng di def bac, ba mu fa ñëwee ci campagne am bokk naa ci ñam doon waxal. Waaye bu fekkee diine rek la, lu feeñ ci jëmmi Sonko feeñoon na ci jëmmam, bu dee sikkim la, bu dee gàttal yére ak lu maa doon rek feeñoon na ci jëmmam. Ca pourtant benn wahabit gisoo ko woon mu supporté ko. Par contre sax déggoon naa ci ñu mag ci kilifay wahabiste yi jamono yooya ñuy wax naan Mbaye Niang xisbi la, xisbi la, dafa yàkkamti Sénégal teel na lool ab islamiste di jéem a wut nguur. Loola man déggoon naa ci ñu bari, ndax fàttewuma ko, te su ma neexoon sax tudd turi ñama ko déggee ñu ko doon wax. Waaye ala kulli xaal li ma bëgg a wax rek mooy bu dee ci jikkoy lislaam, jikkoy jullit, imaam Mbaye Niang amoon na ko lool. Bu fekkee li ñuy gis ci kaw la ñuy atte, Idriss Seck mi wan nañu ni nitu diine la, wan nañu ni ku bëgg diine la, taxaw na leeral ni bokkut ci benn lobby. Bu dee loolu tamit ka ñuy wax Ibrahima Fall taxawoon na bëggoon a jot ci réew mi, te pourtant ku bëggoon lislaam la. Kon li ma bëgg wax fii lépp rek mooy daal suñ nee Sonko candidat wahabiste yi la, du neex a weddi, ndax dañoo gis ku fi mës a taxaw di woote ñoom contre nañ la. Waaye nag ñu gisaat moom bi mu wootee ñoom ñëpp wala ñu ëpp ci ñoom commencé di ko jàppale. Te it ndama gisee woon fatawaaye muy daw di tasaaroo ci jamono imam Mbaye Niang, di tasaaroo bu baax a baax a baax, ak jamono yooyu jamaatu Ibadu Rahman bëggee dugg ci wàllu politique, fatawaa yi mel ni ay ñu commencé di coow di wax. Par contre ñi daa fatwa ñëpp bi Sonko jógee dañoo noppi toog ni ci Yàlla waxuñ. Maa ngi fàttaliku ay jamono ci université Cheikh Anta Diop amoon na benn mbooloo bu jógoon waxoon ni ñoom dañoo bëgg comme Ablaye Wade ab jullit la te woote na jullit la, dañoo bëggoon a mu bàyyi ak moom ànd ak moom ci alwala wal bara, alwala wal bara. Waaye booba yaakaar naa muftil wahabiya fatwa woon na ca ni xale yooyu di wax loolu dañoo bëgg a dugg ci politique, te politique moom day yàq daawa bi, day yàq daawa bi, loolu ñu waxoon. Kon nag buñ gisee tey Sonko ñëw ànd ak tamit respect bi ma ko jox lépp, wax dëgg Yàlla ndax xam naa ko, waaye Buñ gisee mu ñëw, ñoom ñëpp àndandoo, ña doon fatwa di araamal loola, déggoo ci kenn wax, ah loolu kat day nekk loo xam te ne nii dañuy daal di jàpp ni kon mën naa am dafa bokk ci ñoom. Du ma wax nag ne man ni ku nekk ab wahabiste wërta politique, wala ku nekk wërta xëccoo nguur, wala wareesu ko joxum réew wala dara. Ay analyse rek lay def, wax ni génne ko ci wahabiste yi du yomb, du yomb. Maa ngi jégalu bu baax a baax guddal gi. Su ko defee nag, su ma sañoon mbooleem ñun ñi nga xamante ni dañoo samp suñu bopp wax ni dañuy jéem a xeeñtu diine, dañuy jéem a xeeñtu njàngale mag ñi, buñ bëggee sàmm suñu image dëgg, sàmm suñu diine, sàmm suñu ngor, dañ continuer ci loolu ñu nekkoon te bañ a duggante ci ay partente farante ko xuloo ko coow. Ndax aljarimatu, maam jarima day gën a màgg ci kaw ci kim jógee. Am na nit ñoo xam bu ñu waxoon du garaaw, ndax comme ni suñu Modou Mbacké Touré waxee sànq, du ma tudd sax di tooñ, waaye am na ay politiciens yoo xam te ne tey bu ñu waxoon lu mel nii du yéem kenn, kenn du ci jaaxle. Waaye ki ko wax ne moo tax mu rëy ci mbooloo mi, day boroom xam-xam bu nit ñi jox cër. Moo tax lii de ci war a jànge lu bari. Bokk na ci liñ ci war a jànge mooy nañ continuer suñu njàngale ci diine. Ku ci ab candidat convaincre, mën ngaa ànd ak moom ci ay idéem, mën ngaa ànd ak moom ci ay gis-gisam, mën nga ko woteel, mën ngaa wax sax njaboot ñu woteel ko, mën ngaa wax sax ci biir groupe yi ni ah man de diw laa àndal, su ma soñoon ñu woteel ko, waaye nag moo fi gën wala moo fi gën a baax wala ku ànd ak moom nangam. Loolu moom xamuñ ko woon ci ahlu tasawuf, ci jikkoy wahabiste yi la bokkoon. Maana aw diddana la Malik Abdullah waxoon rek, da ngay ànd ak ñun wala nga nekk suñu noon, da ngay ànd ak ñun wala nga nekk suñu noon. Su ko defee kon ñu war a delluwaat bu baax a baax ci te xam ne l'islam, wallahi l'islam nekkul loo xam te lu simple la ba ku la neex tuumaal ko ci wala ku la neex tamit waxal ko ci loo xam te ne du noona. Man de xam naa ni am na ñoo xam te ni ñu ci langue politique yi, kon dama waxee sànq, am lente naa ak ñu ci bari ci ñoom, te gis naa ni am na ci ñu bari ñoo xam te ni day man de xam naa ne ëpp dàquma leen jaamu Yàlla, donte man sax ku néew jaamu Yàlla, waaye xam naa ne dàquma leen ko. Abdallah Malik Abdallah bu Arabie Saoudi dafa woo Sudaysi ni ko waxal Abdoulaye Wade ni ko mu ñëw seet si ma. Mu seeti ko, mu ni ko li tax ma sàkku ci yow lii, damaa xam ne jullit piir nga, damaa xam ne jullit piir nga, parce que yaa ngi def ci lu bari ci lislaam, te gis naa ni saa yu aj ñëwee wala umra da nga ñëw te da nga ànd ak mbooloo. Exemple rek laay joxe, exemple rek laay joxe. Ba ci président Macky Sall mii nga xam te ni ñu bari ànduñu ak moom ci ñun, day dem Màkka at mu jot, day umra ji, day aji, jabaram fa la dëkk daanaka ci Màkka. Ca Màkka mooy symbole bi gën a rëy. Keneen koo xool ku mën a doon, muy Idriss Seck, muy keneen ak keneen, ñu ci bari ci ñoom Yàlla xam na ni li Yonent bi alayhi salaam doon wax naan bari na koo xam bu ñëwee ci buntu duñ ko ubbil ndax ay yéreem yu taq, te law aqsama ala Allahi la abar. Bu waatoon ci Yàlla dana def la mu wax. Ñun na dañuy xaw a waru léeg-léeg ci ni ku bokkul ci ñun rek maanaam nekkul nitu diine, te pourtant diine kenn moomu ko, diine kenn moomu ko. Ba Yonent bi ne wa in ta'ammara alaykum abdun, ca beneen riwaay ñu dégg ko ni abdun habashi, booba dañu waroon a xam ni du caaga ne kii jàng diine rek, ndax diine moom lu ñuy jàng la, lu ñuy xam la, waaye nag la am solo mooy pratique ak jëf, la am solo mooy pratique ak jëf.
La am solo mooy pratique ak jëf. Su ko defee kon ñu bàyyi xel bu baax a baax di gaaw a jam nit ngir ni xëy na ma ngay politique wala yoroon na réew mi wala nangam ak nangam, ndax kenn ku nekk am nga ay njuumte, kenn ku nekk am nga loo def tamit loo xam te ni lu baax la. Te Sonko candidat la ci candidature, ci candidat yi la bokk. Te li muy ndamoo tamit di wax ni ab dërëm lekkuma ko ak nangam ak nangam, loolu jërul ndamoo, ndax loolu ab julit sax waru koo ndamoo, ndax dafa war a nekk lu war ci ab julit mu xam ko di ko jëfe tamit. Loolu moom du lu kenn war a ndamoo sax far, day mel ni sax day dugg ci buntum ngistal bu boobaa. Laa tuzakku anfusakum huwa a'lamu man ittaqa. Ñu fi noonu it maanaam tuumaal nit daal moom lu ñu war a moytu la, ndax du woon suñ jikko ñun, du woon jikkoy ahlu tasawuf. Wahabist yi ñoo ko doon def, ñoo ci dëkkoon guddi ak bëccëg. Sa it boo gisee ni ñëpp tëbandoo ahlu tasawuf, ñëpp tiit commencé di amuk jaaxle, ah Sonko Sonko nangam nangam, mais waa Pire ay tijaan lañ, ay nit diine lañ, kenn tiitu ci ñoom. Idriss Seck saa yu waxee waxub aaya kenn tiitu ci moom. Macky Sall noonu, Abdoulaye Wade noonu, nangam nangam, mais li tax moom mu jóg rek nit ñëpp tiit ci moom, loolu nag lu mat a gëstuwaat la, lu mat a bàyyi xel la tamit. Su ko defee tamit man mosuma dégg discours Sonko, mosuma dégg ci ay discours am mu wax ni bu ma toogee dinaa atte l'islam, te bëggoon naa ko dégg ci moom lool nag bu fekkee li muy woote mi ci moom. Mosuma dégg mu taxaw ni bu ma toogee dinaa atte l'islam. Kon nag ku koy faral tamit na nga ko faral rek en tant que conviction politique wala solution wala yu mel noonu, waaye bu ko faral ngir ni mooy candidat bi baax, mooy candidat bi nga xam ne moo dégg diine, moo xam diine, moo lañu war a jàppale nangam ak nangam. Yooyu moom wax dëgg Yàlla man pour man bëgguma di wax ci politique lu bari sax, waaye xam naa ne daal mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa kay sëriñ bi, maa ngi lay ziar bu baax, ànd ak war ma ji ma la jox ak tamit ni ma la jàppee borom xam-xam ak kuy xeexal diine ak lislaam ak xam-xam. Fii moom wax dëgg Yàlla juum nga fi ci li nga wax ni Sonko kenn mënu ko.